Bonsoir à tout le monde, sama gars yi, j'espère que tout le monde va bien. Tey ñu ngi fan Kër Massar, terrain Tonnerre. Tey kan ma fi tëgg? Kër Massar en fête lañ wax. Kër Massar en fête, ñu ne kan ma koy tëgg? Ñu ne Papa Diouf. Papa Diouf, xale yi banlieue bi, xale bi nga xamante ni fu mu dem xale yi topp ko. Tey nee naa la fi dina ala doome, duñu leen fi bàyyi dara. Yéen a ngi gis si ginnaaw ambiance mu ngi daw, xale yi ñu ngi ñëw def sañse. Ci kanam tuuti dinañ dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, ngeen gis lu fi xew, ñu wan leen ko sur Kifne TV, ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni moom mooy Nitro. Da bàyyi fen du dara lu sedd. Let's go. Sama gars yi, maa leen waxoon digg Bordeaux, ñu ngi Kër Massar. Kër Massar en fait la ñu woote tey, xale yeeg mag ñi ñëpp a ñëw teewee ko, dañuy feetu. Alaaji Basiru Thiam, ah laa la wax, ki nga xamante ni nii su waxee ñëpp koy déglu, su waxee dañuy jàpp lu mu wax parce que nekkul nit ku ndaw. Papa, siyaar naa la.
Ñoo ngi lay nugul siyaar bu baax a baax doom.
Tey nan la lay def suñu wootee fête bu toll nii, woo ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf fii Kër Massar?
Waaw, xam nga bés bi dafa nekk bis bu rëy ndax Pape Diouf Kër Massar avant 30 lañ ko sanc, mais lii am fii ak nii mu demee nii, c'est la première fois mu am. Je suis le président des communicateurs département de Kër Massar, Alaaji Bassirou Thiam Dogo. Mais lii nga xamante ni bii tubaarkàlla def nañ ko Kër Massar, mu ànd koog ay xaritam, ay bokkam, nga xam ni ki initié lii muy Jéeri Ngoone, bokk ci sunu askan nag, muy xale bu am jom, nekkoon France, ñëw ñibbisiwaat ci réewam di dem ak ñëw, jël alalam pour bégal population Kër Massar. Lii daal damay wax ni Jéeri Ngoone dugalati na bi, waaye Pape Diouf dugalati na bi. Kon lii population Kër Massar ñoo ko moom. Dafa mel ni nag tubaarkàlla macha Allah, du ma catu, waaye daa mel ni Sénégal daal mi ngi bëgg a émerger, ndax barki démb stade bi, barkaati démb
Terre bi,
coupe bi, avant loolu yëpp ki nga xam ne mooy suñu njiit ñu nommé ko président Afrique. Tey jii ñu ñëwaat Kër Massar def fi lu rëy lu mel nii. Kon daal dafa mel ni ci yaakaar Sénégal mi ngi bëgg a émerger, waaw.
Sénégal émergent lañu wax. Pape Diouf dugal na bi, Jëri Ngoné dugal na bi, mais comme que suñu papa communicateur la boo xamante ni ñëpp a koy déglu. Tey am na coow boo xamante ni mu ngi judd ci musique mu nekk. Tey soo gisee ñu ne waa Seck dañ ko doon saboté ci li nga xamante ni féet la woon, ñu doon inauguré suñu stade bi, lan lay doon?
Nit ñi ñooy gisee noonu rek. Sénégal benn bopp la, kii mun koo xar ñaar. Li wér te wóor mooy ku xam Youssou maa jigéen, xam li mu def ci musique, musique na ba ñome ko ministre de la culture et du tourisme, fu ne dem na fa. Kooku ku mu nekk sa kilifa ci musique, amul dara loo xamante ni mën na laa gaar wala mu nekk loo xamante ni bi yëfi sew-sew lay doon. Déedéet, Sénégal nañ bàyyi commentaire yi. Gis nga askanu ngéwél mën nañoo xuloo ci biiru nit, waaye duñ bawante ndax ñun deret ji benn lañu. Waly sunu doom la, dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam, waaye kenn boddiwu ko, kenn defu ko lu sew, kenn defu ko lu ñaaw. Maanaam nag lii ngeen di liggéey sax, yenn saa yi nga dem bëgg a jël kenn kenn ni la nii, yooyu mënu cee ñàkk, moo lay jox jom. Waly kenn bañu ko, sunu doom la, sunu xarit la, sunu soppe la. Waaye ki nga xam ne nag mooy Youssou maa jigéen, dama ni kooku nga xam ne daa woy bañ fal ko ministre, na ñëpp topp ci ginnaawam. Buñ ko defee rek tubaarkàlla dañuy delloowaat mbat ca ndaa la. Waaye Waly kenn bañu ko. Sénégal nag saa yu ñu xëyee ñu ngi wut lu ñu commentaire ndax problème yi daa bari. Ku ci nekk problème ba nga am ci commentaire yi fi jàmbur ci la sa stress di dañee. Nañ bàyyi nii musique bi, nañ bàyyi communicateurs yi, nañ bàyyi woykat yi ñu woy. Tubaarkàlla ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, Sénégal am jàmm.
Sama gars yi, bàyyi leen ci xel, suñu papa la, su waxee dañ koy déglu. Nijaay, siyaar naa la.
Waaw, ñu lay delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Waaw, Mamadou Sow la woon, président mouvement Mafia monsieur le maire.
Ok, d'accord. Tey ngeen woote événement bu toll nii, ñu ni Kër Massar en fête, ñu woote ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf. Te yow nan la lay def?
Loolu dëgg la maam, loolu bu amee Kër Massar dañuy doon maanaam loo xam ne maanaam ne ko dañ koy rafetlu rek, wax dëgg Yàlla. Te tamit maanaam tey ji lu gën a ëpp solo tey ji ci bis bi, maanaam tey ji dafa jaar tey bis bi tey maanaam tey ji mu def ko tamit sargal tamit maanaam suñu gaynde yi ne ko lay lion. Ba pare encore tamit doyatul encore, mu ñëw tamit encore tamit jël tamit maanaam ne ko invité d'honneur bi mu tuddee ko tamit maanaam suñu monsieur le maire, xam nga député maire Moustapha Mbengue.
Waaye ñu ko ñaanal tamit, xam nga rek, waaw, maanaam ci yi mu jógee nii, ëllëg bu demetee maanaam tamit ne ko ci yeneen jongante yaa si moom tamit dafa ko ci ay ndami ndam. Ñuy wax ñëpp, ñuy profité ci occasion bi di lancer tamit appel son excellence président Macky Sall, na ko gees, waaw, na ko gees, na ko bàyyi xel daal. Di rafet tamit yéen tamit trop seen taxawaay, di leen nuyu, di leen ziar baax a baax.
Ok, population bi, il faut que ñi nga xamante ni ñooy suñu njiitu réew foog ñu ñuy bàyyi xel. Mais am na question boo xamante ni foog ma laaj la ko parce que askan bi ñoo ko soxla. Tey soo déggee soo bi am benn coow bi ba ñi nga xamante ne ay influenceur lañ di ci wax di n'importe quoi, te yow tey lan nga leen di conseillé ak lan nga leen di digal?
Non, maanaam li maanaam tey jii na ko li ma ciy wax, maanaam tey jii maanaam sénégalais yi nañuy bàyyi parfois di dugg foo xam ne tey jii dara xaju fa. Diggante Wally Seck ak Youssou Ndour, tey jii ñoom ñaar ay maanaam ay mag ak rakk lañ. Xam nga am na ci yéen yoo xam ne tamit tey jii même fekkee dem na tamit tey jii ba am maanaam tamit maanaam ñàkk compréhension kese la. Mais nag xam naa daal ñoom ñaar tey jii maanaam bu ñu waxtaanee dinañ jubóo, parce que ñoom ñaar ñëpp tey jii maanaam ay doomu sénégalais lañ. Te tamit maanaam daal mi ngi noonu daal, nañu waxtaan rek. Waaw, bu ñu waxtaanee daal incha allah ñoo far, ma xam naa ci loolu daal incha allah. Jaajëf.
Réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Dama ko xamal koy bàyyi rek mu dem enjoy li nga xamante ni moom mooy fête bi, ma jël ki nga xamante ni moom mooy sama wet. Tonton, siyaar naa la.
Waaw, sant yaa ngi am jàmm.
Ça va. Tur bi nan la?
Baara Mbaye, Baara Mbaye.
Bara Mbaye la tudd. Bara Mbaye moom suñu la waxee suñu xel yëpp day dem ci Bara Mbaye, ñoom buroog boor yam seen. Tey nan la loolu démb la.
Waaw, loolu am na, loolu démb la. Tey soog a ñëw.
Pourquoi turu Bara Mbaye?
Pourquoi turu Baara Mbaye? Baara Mbaye moom loolu la Yàlla dogal. Ba ñu tuddee ma Baara Mbaye, tuddee ma sëñ Baara bu mag bi. Ma koy sante Yàlla, di ko sante suñu borom si kàttanu Yàlla.
D'accord, merci. Tey ñu wax Kër Massar en fait, ñu woote ko tey fii nii, woo ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Diouf. Te Pape Diouf nekkul artiste bu ndaw, yàgg na ci musique, def na fi carrière, am na fu mu toll ci musique. Tey ñu woo ko Kër Massar pour mu gérer concert bi, nan la lay def?
Non, instant bi nii moom loolu dama ciy kontaan trop. Ndax Pape Diouf naroon waroon na fee njëkk a ñëw. Monsieur le maire Tafa Meng moo ñu ko naroon a andil. Après Yàlla xam naa ne tey la ko dogaloon. Léegi nag kon tey Yàlla tey la ko dogaloon, ñun loolu noonu moom moo ñu gën a kontaan lool, loolu noonu moom moo ñu gën a après xam nga bégal bégloo. Di ko ñaanal après gudd fan ba moom lu mu jublu Yàlla defal ko ci ndam si kàttanu Yàlla. Ndax vraiment Pape Diouf après jàmbaar la, nit ku baax la, nit ku gore la, amul benn problème. Ba dëgg Yàlla bu ma ko xamee ci musique ba léegi dégguma après lu ñaaw ci moom, te Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Sénégal ñëpp bëgg lu baax, Sénégal ñëpp bëgg seen réew. Jeunes ci lañ bokk, jeunes ci lañ bokk. Salaamaaleykum. Siyaar naa leen.
Delloo ziar.
Da ngeen def?
Ça va, sant Yàlla, alhamdulilah.
Fête lañu wax, Kër Massar ñoo ko woote. Tey ñu gis ci jeunes yu mel ne yéen, nan la lay def suñu wootee fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, woo ci artiste bi nga xamante ni Pape Diouf la?
Ah, dañ siy kontaan rek. Dañ siy kontaan, surtout que Pape Diouf suñu waykat la moom. Dañ siy kontaan rek.
Pape Diouf sa waykat la.
Bu baax sax.
Kon pare nga pour ambiance.
Ba mu neex kay.
Mais tey jii ana la nga ñuy wax, parce que nit ñi ñoo wax pour ñu koy laaj ci nit yi. Te la lay def soo déggee ñu ni Youssou Ndour da doon saboté ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck ci arena ba?
Ah, man damaa jàpp ne loolu wax la rek. En tout cas Sénégal fi mu toll moom, nañu booloo, ñëpp jàppoo rek, ñu bàyyi lu ñaaw li ndax amatul sens. Puisque si milieu bi la ñu wax. Ah, nañ si nekk na rafetal la, lépp rafet rek.
Kon nañu rafetal pour mu rafet. Fi stop ma. Fair play ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Aji.
Ba tàggoo nga? Kay. Te nan la lay def suñu wootee li nga xamante ne ni moom mooy fête Kër Massar, woo ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf?
Xanaa kontaan ci rek. Waaw.
Est-ce que pare nga pour fecc? Yow daal da ngaa libre, da nga dem tëddi.
Ah.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Da nga am jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Da ngaa ñëw feetu si?
Waaw.
Nan la lay def suñu fi woowee Pape Diouf fii Kër Massar?
Xanaa kontaan te rek.
Kontaan rek.
Waaw.
Doo ambiance, doo fair play?
Ankay.
Ah ok, d'accord. Naa la.
Nice.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Fête lañ wax Kër Massar, woo ki nga xamante ne moom mooy Pape Diouf.
Waaw.
Tey nga nekk jeune, lan la lay def?
Ah loolu moom dafa neex trop. Pape Diouf ñëw fi, loolu dañoo neex.
Ah ah,
Musuñu ko fee gis moo tax. Waaw kay, mu c'est la première fois.
c'est la première fois.
Waaw kay.
En tant que jeune, soo déggee musique bi di am coow, lan la lay def yow?
Ah, musique, waaw, yow yaa ma gën a xam rek. Loolu gars yi ñoo war a wax kii seen biir jubóo. Waaw, nekk benn.
Mais kon pare nga pour ambiance?
Ambiance moo man ça dépend rek si ñoom rek.
Ah,
Waaw kay, waa lépp lu mu laaj rek loolu lay def.
kon après dama lay après dañ fekkante ci kanam.
Waaw, amul problème.
Incha allah. Waaw, moom polyvalent la, loo ko jox dafay joué, loo ko jox dafay joué. Jël ko, jëlal ma ko, jëlal ma ko avant tout.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Rôle bi la jox nga joué ko, pourquoi?
Ah, rôle kay su lay jox da ngaa war a jouer rek ma jouer.
Parce que da ngay nekk ci rôle bi de trop ba ñu foog ni sax yow nit kooku nga en personne.
Waaw, xam nga rôle da lay laaj lii la laaj, lii la laaj, nga def lu mu laaj. Loolu kese la. Soo pare pare nga ci nekkaat taalibe bi Baay Faal bi.
Est-ce que xam nga man yow laa bëgg?
Maa la fu barke
Ah eh bàyyi loo may ko gaay, may ko gaay, may ko gaay.
bàyyi
Mais tey nan la lay def su fekkee dañoo woote fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar fête, ñu woote ki nga xamante ne artiste bu mag la, parce que du artiste bu ndaw, muy Pape Diouf.
Waaw,
Tey nan la lay def?
dañuy sant Yàlla parce que Pape Diouf du n'importe qui ci Sénégal, ci àdduna. Tey mu fas yéene ñëw bëggale waa Kër Massar, sant Yàlla la. Donc ñun ñu nekk fi dañoo war a génne ñoo gunge suñu mag la nekk ci comme ñun ñëpp ci milieu culture bi la ñu nekk, ñëw teewal ko, teew suñu fans yi, teewal suñu ànd jàmm yi. Loolu moo tax ñu génn.
Macha Allah, mais am na loo xam ne foog ma laaj la ko, parce que gars yi nee nañ bu ñu inauguré suñu stade bi nga xamante ni bijou la, gars yi woowuñu comédien ba si ay ñu ci mel ni ñoom sëñ ngañ sax dañ doon kaas.
Waaw.
Yow tey en tant que artiste comédien la ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga man dem na, am na ñu demoon ci seen propre gré, am na ñoo xam ne ci convoi Wally la ñu bokk. Man ci convoi Wally laa bokk ñu demoon, mais lu ko ñëpp ñaawal laa koy ñaawlu quoi, rafet. Du ma sa artiste comme, mais nañu xoolaat culture cinéma théâtre. Gars yi ñoo ngi leen bàyyi ci ginnaaw. Ministère de la culture laay jox baaraam noo xoolaat bu baax les acteurs, parce que culture bi soo ko génne, mais lu ñu defoon ci stade bi, mais loolu culture la, folklore la, culture la bokk. Soo ko génnee rek culture amatu fa. Donc nañu bàyyaale ñuy jouer aussi, da ci am solo.
Waaw, loolu am na solo parce que tey jii nii mënoo di inauguré, ñu war a wane li nga xamante ne moom mooy suñu culture, ba pare nga bëgg cee génne artiste comédien te ñoom ñooy Sénégal. Te ba ñu commencé nag du tey. Sama gars yi, pour ngeen bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax. Sama acteur cher naa la, mais maa ngi lay tàggu.
Waaw, man tamit dama leen ñaanal rek Yàlla ngeen dem ba nekk télé, ngeen dem di couvrir fu ne ci barki Nabil Moustapha, ci barki Serigne Touba, Kasara jëm bi ñu jëm ni ñoo far yow.
Amin, amin, amin. Waaw, kontaan naa, siyaar naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ci loo nekk?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Est-ce que xam nga dama laa bëgg?
Koo bëgg bëgg na la.
Oh, dama la nu ma la bëggee romb na.
Koo bëgg bëgg na la.
Tur bi nan la?
Maa jigéen madame Diop.
Maa jigéen Madame Diop. Tey nan la lay def su fekkee dañoo woote Kër Massar fête, woo ci artiste bu mag bi nga xamante ni moom moo di Pape Diouf, nan la lay def?
Kontaan rek. Kontaan rek ci sargal bi ñuy sargal monsieur le maire. Ñun ci monsieur le maire lañ bokk.
Ñoom waa parti monsieur le maire la, mais tey jii dafa am question boo xam ne gars yi ñoo ma ko yónni. Nee nañ tey suñu gisee musique sénégalaise, gars yi di am affaire yu sànq yu ñu siy def, tey jii en tant que koo xamante ni ci dëkk bi nga dëkk da ngay consommer musique, lan la lay def?
Non, loolu c'est pas normal. Rafetlu ma ko parce que musique jeunesse bi dañ koo bëgg, passion la pour ñëpp. Ni ma koy dégloo noonu la ko keneen di dégloo. Te artiste dafa nekk ci point bi nga xam ne dafa sensible parce que mën na détourner jeunesse. Comprendre nga? Donc à chaque fois lu ñuy wane rek na doon bon exemple, jeunesse bi mën see copier. Tey 10 jeunes sur 9 jeunes sur 10 koo ci fekk mu ngi takk ay écouteurs am di déglu musique am. Kon donc nañ rafetal rek, àdduna amul solo.
Est-ce que pare nga pour ambiance?
Bu baax.
Sama gars yi, kon après nañ dem fa ñu ambiance gars yi. Ngay làqatu.
Damaa laqatu baan.
Yow tey ñu woote fête nga ne ngay làqatu.
Gis nga ko, damaa laqatu nii daal.
Ñu def fête woo Pape Diouf Kër Massar, ah mu nekk fête boo xam ne gars yi war a génn ambiance fair play.
Moo tax ma génn nii, mais génn bi laqatu la laqatu.
Ok, mais tey nan la lay def su fekkee dañoo wax fii Pape Diouf Kër Massar?
Ah, macha Allah, lu neex la moom, macha Allah. Artiste bu mel ni Pape Diouf ñëw fii. Ah, macha Allah, moo tax ñu ngi koy dund moom.
Yaay baax.
Maa ngi baax, maa ngi sant ngeen.
Te rek sama gars yi kaayam lañ woote, gars yi génn nañ, moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo def première partie bi. Chay Ziz, balaa ma lay wax dara, la laa lay njëkk a laaj. Événement bu toll nii ñu woo ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf, tey nga war cee def sa prestation ci première partie bi, nan la lay def en tant que artiste?
Waaw, déjà damay saluer initiative bi quoi, parce que c'était pas évident. Man boo xoolee dernier mois bi lañ ma contacter pour ma ñëw prester affaire yooyu noonu.
Mais aussi joomuñu étant artiste, xam nga, étant ki nga xamante ni mu ngi représente Kër Massar quoi. Loolu moom joomuñu quoi, étant artiste. Yeah, noonu la demee. Di ko kontaanee bu baax aussi. Initiative bi rafet na trop.
D'accord, mais tey est-ce que mën nañoo xaar show bu tàng ba public bi jóg ci yow?
Ah mais bien sûr, man ñi ma xam xam nañ ma quoi. Chaque comme d'habitude rek, li ñu yàgg indi rek, li ñu yàgg def, incha Allah loolu la ñuy def quoi. Te genre public yi nii da nga koy namm quoi, xam nga. Gëj naa jàkkaarloo public bu mel nii quoi.
Kon gars yi la xamagul la nga leen dénk ñu xaar la ko ci kaw seen bi.
Ah, nañ ma xaar rek, damay def faye def bëm. Waaw, affaire de
Mais est-ce que sa carrière amagul nga ci album wala?
Waaw, génn naa benn projet récemment 10 décembre passé quoi. Mais cette année ci incha Allah 2022 maa ngi waaj projet album quoi, incha Allah maa ngi waaj album.
Mais aussi j'espère que ni am nga ay clip yoo xamante ne jot na génn.
Waaw, boo duggee sama chaîne YouTube Ziz l'officiel ak sama Instagram yëpp di nga gis affaire yi quoi. Na gars yi dem follow ma pour ñi nga xam ne nii xamaguñ ma, ñu am occasion découvrir ma quoi, incha Allah.
Sama gars yi, képp ku ko déglu doo ko rëcc parce que mën na li muy def dafa tàng, macha Allah. Mais tey jii nii en tant que jeune artiste, te lan la lay def soo déggee yenn coow yi ci musique yi ak yenn influenceurs yi nga xamante ne dañuy wax di n'importe quoi ci showbiz bi?
Waaw, parce que showbiz moo lamboo loolu quoi. Showbiz moom ñëpp mënuñu ko teg ci yoon muy ci domaine yëpp. Ah, foo dem am na réel, am na ñeneen ñi tamit mooy beneen côté bi, ñi nga xam ne dañuy saltel wala di yàq et tout. Mais bon, juste rek di ci lancer message que ni ku ci nekk tey jii ku ci dugg yaa xam li la ci bàyyi quoi. Xam nga lu ma la wax, man peut-être tey jii dama bëgg teewal sama side ba ñëpp xam ne man Kër Massar am na rap, man loolu moo ma si bàyyi. Am na ñoo xam ne peut-être leneen ak leneen moo ci dugal quoi, mais ak nu mu mën demee rek na nice quoi, na nice.
Sama gars yi na nice, mais gars yi nee nañ fii nii tant que Dip génnewul rek kenn du génne. La ngay wax gars yi?
Non, loolu ay wax la rek, peut-être public ñoo concentré wu ci benn Dip rek, ñoo concentré wu ci benn Dip rek, mais gars yi ñu ngi génne de, man damay génne de waaw.
Sama gars yi mu ngi génne, gars yi dem leen ngeen déglu ko moom, macha Allah. Ah, xam naa dama koy bàyyi parce que dafa war a yéeg ci kanam tuuti, après ñu taseeg moom ci kaw mu def show, incha Allah.
Yeah, one love sama gars yi, bëgg naa leen bu baax.
Moom moo defoon, moom moo ko li nga xamante ni moom mooy son Dadju bi jaloux. Ah, Kabasta cher na la.
Yeah, ziar naa la bro, naka la?
Kul ni la ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo la seetaan?
Bah juste déjà je vous remercie. Di nuyu gars yi ñuy seetaan via votre télé, c'est ça?
Bon, tey jii événement bu mag fête la ñu woote Kër Massar tey. Ah, Jili Ngoné Production woote ki nga xamante ne artiste bu mag la muy Pape Diouf. Te nan la lay def en tant que jeune?
Bah c'est un plaisir déjà parce que ñun lii dañ doon génn Kër Massar di ko wëri ji feneen. Donc boo ñëwee si sa side, gars yi andi la affaire yi, ñu invité la pour nga ñëw prester aussi, c'est juste un plaisir. Di wax que ne tamit artistes yi nañ jàpp quoi, surtout artistes yi nekk Kër Massar, parce que déjà ñu ngi commencé di am yoo xamante ñun dañ ko doon jëli si biti. Si biti rek nga daan dem pour am genre affaire yi, boo ñëwee ceene Kër Massar ñu andil la ko. Donc y a du talent, juste pour wax gars yi que ne nañ jàpp en fait, te c'est à saluer quoi, vraiment.
Talent yaa ngi ci biir banlieue bi, foog ñu leen génne di leen wane parfois, foog ñu dugg fekk si leen fi ñu nekk pour mën leen a wane. Mais tey ji en tant que jeune, nan la lay def soo déggee yenn coow yi ci musique? Tey nga dégg suba tey ñu ni la Wally Seck Youssou Ndour da nga doon saboté, ginnaaw suba Pape Diouf Wally Seck, loolu la lay def en tant que jeune?
Waaw, bon, déjà il faut ñu xam leen Coow ak showbiz moom vraiment ñoo ànd nag, mais am na yoo xamante ay détails la, war nañ ko mën a moytu, surtout musique sénégalaise, parce que gars yi bu ñu jëlee, bu dañoo war a jël exemple si yeneen pays bu ñu soxor quoi, parce que am na dëkk yoo xamante ay yenn chamay, maanaam gars yi si chama yi ñu nekk di ko def amul foofu noonu, tu comprends? Juste pour dire que ne jàmm mooy tax gars yi dem ci kanam, jàmm bu amul kenn du avancé. Mais coow daal ak showbiz moom bu ñu kenn nax, ñoom ñaar ñoo ànd vraiment.
Showbiz moom ak coow ñoo ànd, mais xam naa ne ci kanam da ngeen koy xaar parce que moom war na def presque fii nii te lu mu woy nag dafa neex, macha Allah. Thank you, dina wax ci kanam ak beneen artiste.
Hey, hey, hey. Mama Africa, Mama Africa, way. Got a boy in the place, never, never low. Come here, don't worry, you're in the show. Come chilling is just in the bungalow. Always up, never down, no wow wow. Never stop, always looking for the wow wow. Yàlla dogal fii ñu fi mën wow wow.
Waaw, mais Papa, siyaar naa la.
Delloo ziar baax waaye.
Ci loo nekk?
Sant rek.
Balaa ma lay posé benn question. Nga ne man saf neex, man maay lan?
Maay doom bu réew rek.
Mais tey jii en tant que jeune, en tant que artiste, te ñu woote bis bu mel nii Kër Massar, woote ki nga xamante ni mooy Pape Diouf, nan la lay def?
Pape Diouf c'est mon frère, sama xarit la. Ah, man ma nekk doomu Jëri Ngoone, loolu tax bu wootee damay bàyyi lépp ñëw rek yëngal ko rek. Yéen kañ yéen a ngi fi, xaaral ma yëg rek ngeen gis.
Dinañ ko yëngal, mais saf neex temps yi foo réer?
Làqatu rek, voyagé woon ñëw rek, tëju rek waaye di joob, wante xewu ma de, xewu ma.
Mais ba yaa ñuy waajal lu garaaw rek.
Loolu garaaw, pëx pëx nga pëx pëx laay ñëw génne rek dëkk bi yëngu.
Bëx bëx xaaral leen ko, mais tey waa Seck mi ñuy wax dañ ko doon saboté fële ci stade bi, yow lan la lay def?
Frigidaire loo rek, frigidaire loo, frigidaire loo.
Sama gars yi, ci kanam tuuti war naa yéeg, ngeen xaar ko, dégg ngeen? Ah, ñoo lay tàggu li lépp wax, bye bye.
Jaajëf waay, bëggee.
Ma dem wala ma may leen vulgaire bi. Yéen dafa mel ni vulgaire bi ngeen gën a mën de. Bàyyi ma dem rek, artiste yéeg daa bëri. Merci beaucoup DJ Padros.
Non mais doo demee noonu, gars yi dañuy laaj ba xam yow ban neex nga saf, ban neex ak ñaata façon neex moo am. Léegi dañuy wax ñaata façon neex moo am ak neex yooyu am yan neex xela.
Ah, Sénégal de moom ñëpp xam nañ ni saf na neex benn la ci àddina. Kan moo saf? Kan moo neex? Et ku ngeen bëgg?
Yow da ngaa yaakaar yow dong yaay nit, mais ki dafa yaakaar ni moom dong ngay nit, moom dong saf neex. Léegi ñun luñ saf, ñun luñ saf. Ay wàcce seen bi yow. Saf neex in the house, jaajëf, ñu ngi koy gërëm, merci beaucoup. Mën nañoo enchaîner ak beneen artiste, Babacar. Babacar mën na préparer donc le temps. Babacar dañu ana Babacar pare na. Jaajëf waay, Mr Babs in the house, jaajëf, let's go DJ Babacar.
Asalaamaaleykum waa Kër Massar. Ana ñu bëgg a dégg seen séeri? Ku ci nopp sa séeri. La nopp. Ana ñu bëgg seen séeri? Mbëggeel bu sincère te dëgg la, cofeel gi bari na. Mbëggeel, mbëggeel wi ñuy taweeku la, ku ci njëkk a bàyyi ñu di nga gaañi sa morom. Ana loxo yi sa yaay nee na géwél la. Mbëggeel amul géwél amul géer, su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Yow laa nopp.
Ana jaadi. Damay fanaane naaw di naaw di naaw di naaw di naaw di naaw ba fajar. Ana tukulóor yi. Mbi di ma dama la nopp. Mi fee I love you. Ibrahima Dieng. Ah. Siri ndey Maguette mi ni jooy Ibrahima. E ana ñu bëgg seen séeri, loxo yi ca kaw. Ana loxo yi, ana loxo yi. Ana ñu bëgg seen séeri. Ana loxo yi. Eh ku bëgg sa séeri booy, loxo ca kaw.
Kër Massar, Kër Massar, waaw waaw waaw, say loolu Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar en fête ce soir. Eh, fii mooy Kër Massar, wax leen tas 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 waa Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar, yëkkati ngeen loxo ci ngeen jóg. Eh, Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar, ce soir c'est Kër Massar en fête. Fii mooy Kër Massar. Tas bari bi naan tas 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 bari bi naan kaay leen.
Tey nag kii nii kenn du leen ko présenté, suñu benn artiste comédien, macha Allah, moom nee naa la rôle boo ko jox rek day dem ak moom ba mu jeex.
Ndeysaan.
Tonton, cher naa la.
Waaw, sama xarit, sama copain, ci loo nekk, maa ngi lay siyaar.
Delloo naa la ko.
Di siyaar sunu mbokk yi ñuy seetaan à travers seen chaîne bi.
Waaw.
Xam nga yéen moom ay gaynde ngeen. Donc fu gaa yi nekk rek di ngeen leen dugg loxoti leen. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Loolu ñoo ngi ciy bëgg, mais tey jii nii mu doon événement bu mag, tey ñu wax ci Pape Diouf fii di ci Kër Massar.
Waaw.
Tey lan la lay def?
Waaw, dañuy wax ni xam nga dafay baax nag, banlieue bi souvent dañuy namm lu mel nii. Xam nga boo xoolee organisation bi da ngay mel ni ñi ngi biir King Fahd, te loolu banlieue bi tamit ci nit ñi lañ bokk. Presque ñooy feesal hôtel yi, ñooy feesal ay King Fahd ak yëpp. Donc tey bu Diori Ngoné jëlee initiative bu toll nii, indi artiste renommé bu tel ni Pape Diouf, boole ñu ci ñun, xam nga ñun war a def première partie. Donc dañ naan loolu moom lu nooy nepp la. Lu nooy nepp la léegi, waaw.
Non, Jëri Ngoné moo ngi bay waaram bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise. Mais tey jii ba ñu inauguré suñu stade bi, parce que génn nañ artiste comédien yoo xamante ne ku ci mel ne Sëñ Ngagne mi kaas li nga xamante ne nee na gars yi boole wuñu leen ci affaire yi, mu nekk di ko kaas.
Waaw. Waaw.
Tey jii yow en tant que artiste comédien la ngay wax ci loolu?
Waaw, ñun nag xaw nañu rafle parce que affaire yi dafa mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Donc yu mel nii bu xewee, artistes yëpp war fa daje. Stade bi nga xam ne bijou la, bi nga xam ne Macky Sall, président Macky Sall, ñu di ko ci télé, ñu di ko ci félicité bu baax. Donc yu mel nii bu amee, yow xamoon nga ne artistes comédiens yi am nañ fa wàll. Amoon nañ, mënoon nañu prester comme musiciens yi ni ñu def, mënoon nañ ko def quoi. Xool ndaanaan yi, gars yi ñëw fa def fa benn affaire, parce que affaire la boo xam ne population bi yëpp ko moom. Donc kon warul woon am xaaj ak seen quoi. Vraiment loolu tamit doy na waar, métti nañu ñun quoi. Donc waaw.
Waaw, dina leen métti parce que artiste comédien dafa bokk ci li nga xamante ne mooy suñu culture, dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo di Sénégal.
Évidemment, évidemment.
Kon doon na woon yoon ñu gis leen fa, ñoom ñu def seen prestation, def soow, gars yi bëgg, parce que bokk na si li nga xamante ne bokk na luy bëgg Sénégalais yi. Dañ lay siyaar di la wax que ñu ngi dem, xam naa ne après dañuy daje ci kaw soow bi rek.
Wa incha allah, léegi xaar leen ma, léegi ñu ngi ñëw ak affaire bu grave.
Ok, affaire bu garaaw, waaw.
Booy kii la ñu. Booy kii la ñu.
Ine faada dee na yàqu ya moom wax faada dee na faada mooy bato.
Waaw, baax na, danaa ko sang. Dem leen, dem leen, dem leen, danaa ko sang. Néew moom danaa ko sang léegi. Xoolal, xoolal sama raakol bi, xoolal gone yi dagg nañu sama raakol yee, dagga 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 dagga. Xam nga ni raakol bi, xam nga ni raakol bi jotul fi néew bi tëdd. Ah, raakol bi jotul fi néew bi tëdd. Booy fee laa ko bàyyi woon. Booy ci néew bi jóg na.
Yàqu ya muy yow sax ay bokk nga xam ne Wax na yow day fay xaalis 15 millions.
Waaw.
Yow nga wax xottu taal xottu taal. Sangal néew yow bari nga wax loolu.
Waaw, demal, demal, demal booy.
Sangal néew
Booy demal baax. Amul test lii néew maa. Waaw, baax na, demal, dinaa ko. Waay waay, booy tiit naa waay. Waay booy, tiit naa waay. Ah néew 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 booy kii est-ce que dee na? Xaaral ma xool ba xam. Yow kii dee na bu yàgg rek, damaa ragal. Xoolal mooy yow kii de le mais néew bi daa am ay ween yow. Ay waay, lii Fatou Cissé war na koo gis waay. Yow néew bi daa am ay ween. La ilaha illallah. Wuy yaa booy. Yow lii lan la nii? Xaaral rek ma sang fii daal leen koy nëpp nëppal wax leen ni pare naa. Eh booy, lu dal sama kaw nii yow? Eh booy, affaire sang néew la de, bàyyi leen ni ngeen def. Maa ngi sang néew mi ngeen may sang. Lii lan la nii? Eh xoolal, gis nga affaire yi ñàkkut ñu fayoo nii. Bu leen ma xàmmeeti de. Waaye lii mooy lan? Ah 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 néew. Ah waaye yow itam sa loxo bee ma dal kay. Yow kay yaa ma rey. Waaye yow lii muy def, ah li muy def nii, ah kii est-ce que dee na? Gis nga billaay, boo demee ci malaaka yi da nga daan bokk rek. Boo demee gis malako malako ñooñu ñoo la dàq box, dinañ la dóora dóora dóor ba ngay bëgg a dee. May wax nga dee mel ni lu ñu galaas Amérique nag neex na. Galaas gee la def nii. Taala booy. Ah waaye si ngay def bàyyi nii ngay def. Ah xaaral sax su ma ko sëlëmee kii jar na may raxas gémmiñ. Ah ma foog raxas gémmiñ.
Yow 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 da ngay yuuxu yuuxu bu toll ni yow.
Ah lépp moomu mat.
Ah yow néew bi mattul yow.
Wóor na Yàlla moomu mat.
Yow néew bi mattul yow.
Sama baaraam bi booy.
Yow bii bi mu jóge Amérique ñun jox nañu ko glace bu bari.
Waaw. Waaw.
Glace bi wàcc na ci gémmiñ bu mu képp la loolu la.
Tuul waaye ay ay tuul laa la
Yow saaga bi
doo waaw, baal ma Arafat.
bi xaar xaar xaar.
Waaw, Arafat, Arafat, kaay kaay. Arafat, doo ma jox avancé.
Yow yow sangal dina jox yow 15 millions. Ah yow doom bi xaar xaar.
Yaa Cheikh bul ko bàyyi.
Ah yàqu yow moom wax na. Doom bi moom wax na. Bu fekkee ne yow sang na poqutaan xottu taal bu baax. Yàqu yi moom dina yokkal 5 millions muy 20 millions.
Dem leen, dem leen, bu leen ma woote, bu leen ñëw, bu leen ñëwate, dem leen booy, dem leen, dem leen. Ay booy booy, wenn wet gii rek a ma desal. Waaw, wenn laa tuur rek laay kii. Waaw. Waaw, jeex na, jeex na. Danaa ko sang, dinaa sang Faada rek.
Faada faada.
Waaw, Faada, waaw. Nii bàyyil ma sang la, bàyyil ma sang la ngir Yàlla, bàyyil ma yeggal sama objectif. Ah booy, Lii sang la, lii sang la laa la wax. Waaw, dinaa sang xotti taat yi, xotti taat yi toll nii da ngay jékki-jékki raxas ko ko bu ma puubee nag du ngeen dem ñëw. Waay waay, ñu ngeen def ba dugal nit ñi fii. Xiddil xotti taatu jàmbur yi te wuti taat, xiddil xotti taatu jàmbur yi te wuti taat. Li taxaw boo daanu da ngay deewaat, taxaw yow nii damay bàyyi nga daanu deewaat fii. Yow yaay doole, bàyyi nga daanu sama kaw. Waaye yow eh booy sang bi léegi mu jeex de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ya Omar wa Usmaan wa Suleymaan wa Jibril alayhi salaatu wa salaam. Néew néew ndekete deewoo. Eh booy booy néew néew ya booy néew bi deew, ndeke néew bi deew mooma ko.
Jaayoo sama gars yi, yaakaar naa kii moom kenn du leen ko wax, xàmmee ngeen ko sànq léegi moo nekkoon ci kaw. Waaw, néew bi kañ nga dekki?
Waaw, léegi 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 nii.
Léegi léegi nga dekki.
Billaay barki njool maak.
Ana malaaka yi?
Waaw, mais nuyu nañ leen nag, nee nañ namm nañ la de.
Ah, looy wax nii?
Waa la wax loolu.
Mais li nga def saa war ko def de.
Non, xam nga rek yaa ma gën a xam affaire yi faaw muy yëngu quoi.
Ah, nga koy rëq rëq bi métti na de.
Waaw. Non, noonu lay demee.
Ah, mais bëggoon naa xam leen sa poudre yi fu mu jógee, yow fan nga gaañoo?
Loolu yëpp ci la bokk. États-Unis.
États-Unis nga gaañoo?
Biir New York City.
Ah, biir Ay waa ji, vol bi nga ñëw, vol bi ñu la jëlee xanaa paanul.
Biir New York City. New York City. Non, vol spécial la.
Ah
Puno bee crevé woon rek ci yoon bi.
ah ah, sama gars yi dañuy kontaan ci loolu, mais tey lan ngay wax événement bi toll nii Pape Diouf war koo jouer tey fii ci Kër Massar, Jiri Ngoné production indi ko fi.
Mais amuñ ci beneen problème. Waaw, mais bég ci rek barke yonent bi, kenn du Jéeri Ngoone nag, barke Njool Maaka, parce que dañoo fekk si ba Pikine ñi doon ñeenti xale formé groupe, doon ñeenti ndaw, tuddee groupe bi ca kaw. Jéeri Ngoone jël ñu ne ñu damay def ak yéen tournée nationale internationale, fu Pape Diouf jëmati yéen da ngeen di dem. Te xam nga loolu dara fayu ko. Barke yonent bi, des na yeneen sax yu gën a garaaw néew bi ñu ngi fi, yooyu dina ñëw incha allah, yu gën a garaaw néew bi ñu ngi fi, maa la wax loolu.
Moom xam naa lu gën a garaaw ni moom du ko fi xaar parce que sànq nga def waa ji moom ñu nekkoon ci public bi sax dañ doon daw.
Non, ak waa ci kaw rek lépp jàmm lay doon.
Ok, d'accord.
Barke yonent bi, mais kenn du Jéeri Ngoone sama waajooju cëm Jéeri Ngoone ca kaw, maa la wax lii.
Ca kaw. Ok.
Barke Nabil Moustapha mi ngi nii, waajaa ngi moo gaaw ci terrain yi,
Waaw, jàmbaar jaa ngi.
moo gaaw ci ordonnance yi, moo gaaw ci li nga xamante nii tey ay jirim lañu. Ifraka taalibe Seydi Aboubacar, yow xam nga ni yow fu ma jaar wax ak yow. Barke Rasulaay, l'infatigable la ngi nii. Barki dem bi ñu ñëwee sa bureau, ñun waa Jéeri Ngoone, da ngaa defar ba mu baax ni ñu dinaa jënd table, dinaa indi samay nit. Kon nag kontaan nañ ci yow. Pa Malick, may ma sama diggante Ifra taalibe Seydi Aboubacar bu mag bi, Bakar ak Daraman, Aram loo Kumba Caam, mbañ penda Fatim, buguma penda xaar Yàlla bopp coor. Eh, kenn du yow. Barke yonent bi, bu ma yéegaatee lii nga xam ni kenn du yow. Ki nga xamante ni mooy dagal ñi ni terrain, du daw, du daay, du yokki, na ma presse bépp jël, ndax jëmm ji da koo jar. Yaa doyloo Cheikh Seydi El Hadji Malick, bëgg.
Papa Diouf ba mu jeex tàkk.
Salaamaaleykum sama gars yi, tey nag ki ñu taxawal mën naa ne moom moo nekk li nga xamante ne moom mooy opérateur économique. Ah, tey nag gis nañ ko mu ñëw def teewaayam ànd ak délégation am. Mais tout d'abord dañ lay wax nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum. Na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Tey jii nii lan la lay def su événement bu mag amee fii nii si Kër Massar, ñu ni ci artiste bu mag mi Pape Diouf, xam ñëpp xam nañ ne woote yombul, jeunes yëpp génn tey Kër Massar yëpp wuy si, te loolu noonu lan la lay def?
Waaw, loolu fierté la rek ci banlieue bi, ndax mooy wane ne banlieue bi mu ngi màgg, te ñun Pape Diouf si banlieue la dëkk, ñun tamit si banlieue bi lañ dëkk, kon moo tax ñu ñëw di ko dooleel pour banlieue bi dem si kanam.
En tant que tey jii koo xamante ne mën naa ni exemple nga ci Sénégal, tey jii soo amoon loo xamante ne da nga koy dënk jeunesse bi tamit aussi lan lay doon, parce que ñoom ñooy génn, ñoom ñooy wuyu si.
Waaw, di wax jeunesse bi gëm-gëm rek moo am solo, ndax dara yombul, te ku nekk xam ne banlieue dafa metti. Kon jeunesse Sénégal dañ leen ñaan ñu am gëm-gëm, xam ne dara jeexul, aduna moom lu mu yàgg yàgg rek bés dina ñëw dina neex, gëm-gëm rek moo am solo.
Su ko defee xam naa dañ lay bàyyi nga dem toog rek jël sa table.
Waaw, maa ngi nuyu presse bi, nuyu site internet yëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax, jërëjëf, kontaan nañ.
Merci beaucoup, moom la woon, ok waaw.
Doom ji ah di wax naan tey ñu ngi fii ci Kër Massar. Ah, tey bu ma nee Kër Massar la ne tey rythme yëpp dafa war a yëngu, ndax Pape pare na, man pare naa, génération consciente pare nañu, dinañ yëngal gësam. Ah, ndax am na yeneen ñu nekk ci biir yoo xam ne surprise lañ koy indi Kër Massar. Tey daal li ma lay mën a wax mooy njàpp yëpp dina toj.
Déggal kon daal tey Kër Massar daal du yomb.
Maa la ko wax. Waaw, non, tey du yomb, tey du mës a yomb nag.
Ambiance bu doy.
Lépp li ma lay mënti wax daal mooy man dama ñëw ak forme te sama yaram dafa tàng na gars yi tàmbali ma yëngal fii.
Déggal lii.
Maa la ko wax loolu, du ma leen may dara.
Kon tey doo maye dara.
Déedéet, tey du ñu maye dara.
Kon des tuuti ci kanam nañ jëli Déggal.
Xippi leen seen bët a xool. Léppay neex.
Kon tey dara du yomb.
Lii laa wax.
Mais tonton, ma dama amoon benn question boo xam dinaa la posé, nuyu naa la.
Ziar naa la.
Tey jii mën naa ne doon n'importe qui ci musique te référence nga si aussi. Tey jii soo déggee yenn genre li nga xamante ne ay polémique yoo xamante ne mu ngi daw ci milieu showbiz bi, tey jii yow loolu lan nga ciy wax en tant que koo xamante ne ni mën naa ne modèle la ci milieu showbiz bi?
Waaw, mais di wax gars yi nan dal rek, ah, te xam ni coow li moom jaru ko, liggéey rek na pat, ah, liggéey lu bari wax lu ndaw, amul leneen, ndax ñu ñëpp bokk ndey ak baay. Yàlla na jàmm sunu jàmm yàgg sunu réew, nanu ñaan sunu musique jëm kanam, ah, nanu liggéey rek te wàññi coow li, affaire baa ngi noonu, Yàlla na jàmm yàgg nag.
Korog nag gis naa la ngay def benn tëgg. Nga ni ngay changé sa loxo yi.
Waaw.
Sama loxo yëpp a rëq ndax Yàlla doon toppandoo.
Est-ce que xam ni boo demee nga compter asamaan juróom-ñaar la, te boobu bi may tëgg dama dem léemu. Boo demee na nga ko compter, asamaan juróom-ñaar la. Boo koy compter nag na nga ko compter ak mayin wax la.
Asamaan si juróom-ñaar la.
Waaw, ma tëgg ko ci juróom-ñaar. Waaw, ndax tëgg feem la rek, ndaanaan li naan ndaanaan day bëri feem, da ngay mën ci biir boor, mën ci bële boor, mi ngi noonu.
Ok.
Yemaan.
Gannaaw ba Demba.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Daa mel na ngay lox de.
Oh, dafa sedd. Plein air la, dafa sedd.
Mais tey événement bu toll nii am fii Kër Massar, tey artiste bu mag war koo jouer muy ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf. Tey nga ñëw fi def prestation bu doy waar parce que gis nañ la yëkkati nga public bi. Tey jii nii événement bu mel nii tey la lay def nga ci jouer?
Ah, événement bu mel nii moom, tout d'abord damay sant ñi ma fi xamante ni ñoo ma fi indee. Événement bu doy nii moom, artiste bu nekk am rêvé nga jouer fi parce que visibilité bi day yokk, te tamit Pape Diouf nekkul ku ndaw si dëkk bi. Vraiment ma koy rafetlu parce que lii war rôle di gëj di am ci artistes yi nga xamante ne dañuy teg concert, ñu jàppale jeunesse bi, ñi nga xamante ne dañoo suufe, may leen ñu am visibilité, ñëpp gis leen.
Ok, pour ñu may leen visibilité. Mais yow exemple tey comme artiste yu mag yi ngay wax, kan ak kan nga ci amagul link? Puisque soo nekk artiste bu ndaw da ngay soxla ñoo xamante ni peut-être dinañ la mën a teg loxo pour nga mën a jug ci kaw. Tey yenn artiste nga amal link yoo xamante ni peut-être après mën nañ la gis featuring ak ñoom?
Ah, du ma wax am naa wala aw ma de, mais maa ngi ñaan Yàlla daal lu war a am ak lu jot rek am appam ñu def ko mu mat, incha Allah.
Sa clip bi passé déglu seetaan naa ko, déglu naa ko, mais super.
Merci beaucoup. Mooy nee na.
Fu mu jógee idée boobu nee ne?
Nee na benn histoire d'amour la rek, koo xamante ne tey jii nii yàggoon na nekk kuréel ci mbëggeel, mais mu amoon koo xamante ne da ko doon teg di ko tete, nanga ko defal lii, defal lii, bés boo defee lii dinaa la takk, mu topp ci loolu noonu bañ takk ko. Histoire am laa doon raconté.
Déjà moom témoin am rek daf may faj. Est-ce que doo ma jël man nga tette ma man nga neene ma?
Amul benn problème.
Ah.
Gars yi, tey ñu amaat fi beneen jeune talent koo xamante ne nii doomu Yëmbal la, mën lu muy def, bëgg ko. Papa Aliou VIP, siyaar naa la.
Waaw, maa ngi delloo siyaar, mon frère.
La ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Waaw, mais di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ndeysaan Yàlla na ñëpp am jàmm daal. Dëgg du neex, ndax ñun tey suñu grand bu ñu woowee grand Pape Diouf, ndeysaan ñu doon ay jeunes dëkk ci banlieue bi, kon c'est normal ñu ñëw épaulé defar ba mu nice. Te tey dina neex, dina yëngu, Yàlla na ñëpp am jàmm. Man may Pa Ali VIP, surtout Ablaye Mboup bi Jàll Mboup ak Jàll Caam Jàll ma ca ere Jàll mu neex maa woo doon ay way, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Présenté na boppam, mais tey événement bu toll nii tey Kër Massar ki koy tëgg néegi grand boo xamante ne nii mën naa ne musique Sénégal kenn dootu ko présenté. Tey jii lan la lay def yow nga def si sa prestation?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun maanaam liñ naan ku juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali bokkam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun ay xale la, ñu ngi ci aar di def, xam nga. Mais loolu dañuy gën a prouver ñu gën a góorgóorlu daal ne ci kawam, te incha Allah. Waa yoon bu daggul du dëgg.
Mais j'espère que ne am nga clip wala son boo xamante ne génn na.
Waaw, def nañ benn son di waajal, ñu ngi ci tournage clip bi actuellement nii, mais bu ñu woowee pour ñu playback, dañuy playback ba mu neex, parce que grand bi borom baax la moom Diouf a ñoo ko bàyyi séeri bébé baas, dañ koy ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmmam yàgg.
Macha Allah, alhamdulilah. Dañuy dem xool ak keneen suñu micro incha Allah. Kii nii toog kenn du leen ko présenté, mooy Risnia. Mën naa ne soo xoolee clip bi ba da nga ko ci gis, macha Allah, mu mën li muy def lool. Grand bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
La ngay wax ñi nga xamante ne ñoom lay seetaan à travers Kifne TV?
Naka?
Waa Kifne TV.
Kifne TV, maa ngi leen di fay, di kontaan ci seen ñëw, ah, ndaxte yéenay wone li artistes yi di def. Bépp artiste bu nekk ci aar rek yéen a ngi koy wone. Kon dañ leen di def lu dul delloo leen njukkal, sargal leen. Waaw, man nag Rich Niang bu sañ-sañ maa ngi nii jàkkaarloog yéen. Loo ma laaj rek ma tontu la.
Loolu moom yaakaar naa ne moom sax kenn dootu ko présenté. Mais tey jii nii Jiri Ngoné Production mu def loo xamante ne nii mën naa ne que ni dafa graaw, parce que banlieue neexul tey nga organiser fi benn affaire te mu teg fi benn concert mag boo xam ne tey Pape Diouf la fi jël moo jeune Kër Massar pour ñu génn geste bu naas boobu noonu. Tey yow en tant que modèle ci li nga xamante ne mooy milieu showbiz, nan nga ko gisee?
Waaw, mais loolu dañ ciy kontaan ndax maam Cheikh Jéeri Ngoné Production xamul lu dul partagé, partagé rek la xam. Ba nu waxee dafa ne fii la koy indi te banlieue bi ci leen bokk, kenn du dem bàyyi leen. Ah, lu nit di woote di ko def da ngay woo waa banlieue. Kon nag dafa jot ñuy indi fii concert yi. Pape Diouf ñëw na, Viviane dina ñëw, keneen ak keneen dina ñëw fii. Waaw, ndaxte neexul ba neexul, milieu bi nice, public bi génn, nit ñi ñëw ñu béggee foo dañ ne Kër Massar en fait noonu rek lay demee. Waaw.
Mais tey Risnia dañ koy gis lu muy def ay interview wala lu dem ci ay télé taxu koo bari, lu tax ngay réservé wu loolu?
Non, mais xam nga boo gisee damay concentré wu rek ci sama liggéey. Xam nga boo nekkee ci télé amatoo temps di def émission tous les semaines, ah, loolu rek la. Mais ak tamit liggéey bi busy ak Viviane mi may liggéey ndool, ah, Pape Diouf, loolu la. Waaw, loolu tax gars yi du ma gis lu bari, mais maa ngi ci biir ba tey.
Émission bi man dama koy suivre, dama koy suivre bu baax. Mais tey jii koo xamante ni mën naa ne modèle la tey jii nii, souvent si fecc rek lañ lay gën a gis. Tey est-ce que mën nañoo xaar ci yow lu ci mel ni ay son wala ay clip vidéo yoo xamante ni yow yaa koy def?
Non, def nañ benn son sax featuring maag Baye Demba Seng Seng muy fii faj, te am na yeneen ñuy ñëw ndax ñu nag sunu papa Mbaye Dieye Faye, sunu frère, sunu kilifa, ah, ñu ngi waaj album bu neex te man mii di nga ma ci gis may taas. Waaw.
Kon Seng Seng daal tey nar naa neex.
Day ëpp tey.
Yii day neex. Grand Baye Demba, grand Risnia, non loolu dara du ko fay. Mais tey jii nii soo déggee yenn coow yi ci milieu showbiz bi tey jii nii, lan la lay def en tant que artiste?
Ñi xamul rek ay wax, mais boo nekkee sur place xam la fa xew, ah déedéet, doo bokk ci ñuy wax. Da ngay xam ni nii rek la war a demee, ah, te nag xam liggéey bu nu jël teg ko ci ay loxo tubaab, tubaab conducteur lay dawee. Waaw, loolu rek la. Ah, bu nu réeroo, bu mu dara ñaaw, ñun ñëpp a far. Ah, mais lenn rek laay wax, nañuy cëral sunu kilifa yi, sunu mag yi. Saaga yi nan ko bàyyi, rafetul, du yoon.
Parce que foofu laa bëggoon ñëw sax. Tey ñi nga xamante ni ay influenceurs lañ, est-ce que nekkul tey ñoom ñooy jaxase wala ñu nekk di yàq, di wax di n'importe quoi?
Mais ñoom rek ay yàq, ñoom rek ay yàq. Mais Tous on est des frères et sœurs, ah ñun ñii di nekk ci biir kenn mënuñu jaxase, ah mais nañuy xoolaat li ñuy wax, xoolaat li ñuy def. Youssou Ndour ndaanaan la, du moroomu kenn. Respect nan ko war a jox, loolu la rek.
Mais grand, est-ce que xam nga dinaa ñëw nga jàngal ma sañse?
Non, man maa ngi sa ginnaaw.
Laa ilaaha illallaah, maa bañ, mais merci quand même.
Mais bég naa, jaajëf.
Ok, merci. Sama gars, yaakaar naa ki ma taxawal nag du ma leen ko présenté. Grand bi, yaakaar naa que yow jeunes yi dañ lay déglu lu bëri parce que souvent dañuy déglu say son quoi. Grand, siyaar naa la.
Mais bëggee nañ la.
Te lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom la seetaan à travers Kifne TV?
Waaw, di bëggee ñëpp rek, di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Tey jii nii événement bu mag bi nga xamante ne Jiri Ngoné Production moo ko fi teg tey, mu nekk ci biir banlieue bi, woo ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf. Tey jii nii loolu yow initiative boobu lan la lay def?
Non, rafet na, Pape suñu grand la, mu ngi def lu rafet. Kon su invité Dof Ndeye yoon la ma ñëw si bësam bi, ndax yéen xam ngeen ne Pape ndaanaan la, ponkal la, du ko ndaw. Di kontaan si moom, di leen bëggee yéen tam waa presse bi, lépp rafet na quoi.
Mais pourquoi ñu gëj a dégg Dof Ndeye? Pourquoi ñu gëj ko dégg?
Waaw, ba ngeen ma gëjee dégg yàqul dara si loolu. Tey ba ngeen ma gisee ku nekk jaar na fi, maa mujjee yeeg avant Pape. Li ngeen gis si Dof doo gisoo leen ko si nit ah. Waaw, kon loolu la, waaw, moo fi nekk ba tey. Mais dëkkuñu bi kooku dafa war. Waaw, booy xool suma première musique dafa xawoon na metti quoi, foog nga reculer wu pour liggéeyaat lu ëpp doole loolu.
Waaw, loolu mu nekk lu doy waar, macha allah.
Naa leen yéen ñëpp, bëggee leen bu baax a baax, muy waa ma xool waa Kifne TV, kii moom mooy waa Nouvelle Vision. Maa ngi bëgg ci yow. Ba ça c'est la 99 Buzz et ñii c'est ma famille. Ayca.
Man nee naa sama tonton la, sama fans la, mais dama ko bëgg également, sama idole la. Grand bu mag bi mu fi teg tey, ki nga xam te ni moo di Pape Diouf tëggu ko tey, la lay def en tant que ci banlieue bi mu nekk?
Non mais yokkute la, loolu yokkute la, ndax dafa am loo xam ni bu beesee da nga fay dugal lu fa gëj, wa ilaa mun na ni musul am sax. Li bees mooy département, nous avons six communes, l'ensemble des communes qui sont au des départements qui sont au Sénégal, lépp lu ñu leen di defal wala lu am loo xam ni yell na ñu fay dem. Tey dafa jaadu ñu ñëw ci Kër Massar. Kër Massar juddu na, Kër Massar du bees yoo xam ni Yàlla dénk na leen kii. Man ma présence Malika gii laa juddoo, à quelques mètres de Kër Massar. Kon Kër Massar bu doon dafa soj, man damay sëqat. Kër Massar bu sojee, man damay sëqat, ndax maa ngi Malika. On besoin de ces stars ku ci mel ni ay Pape Diouf wam ñun yell na tey ñu am ko, ndax Ndakaaru di capital, ñëpp bokk ko. Ñun fii la ñuy yeewoo di xëy Ndakaaru, dañoo prouvé, moo tax àdduna bi tey nangul ñu. Moo tax may dellu di wax ni Kër Massar département ubbi na ay buntam. Lépp loo xam ni mi ngi am ci yëpp département yi, jàpp leen ni bu leen ko xaar muy lu bees. Ku am département bu bees di am yu bees, rawatina rajo yu bees ak télé yu bees wala boog.
Mais tey jii nii artistes yi ñu wax yëpp ay artistes yu mag lañ, te tey à chaque fois seen biir, tey jii en tant que porteur de voix, soo amoon la doon wax wala tey na nga ko doon.
Yar yee say at bariwul, kon xale nga, ndaw nga, te dégg naa ci wolof ñu naan yoonu ndaw du gaaw. Bu fekkente ni dafa am ay mag yoo fekk ñu yàgg a nekk ci aar bi, man li ma lay wax mooy nga topp ci say mag rek, xam ni dara weesul. At mu jot nag Yàlla day wàcce ay mbër ci lépp nag, ci lépp. Waa Sénégal ñoo ko bëgg. Nit ki nag bu fekkente ni dafa mujj a juddu, ñi ko bëgg bari lool, da ngay am noo taxawee di xool say organisation, may chance xale yi. Tey dañu toll foo xam ni j'attire l'attention des grands frères, may leen chance xale yi, am nañ expérience, ils sont intelligents, joxe nañ cër.
Bu kenn nooyi yéen, bu kenn nooyi, aj leen seeni nooyi.